بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi nga xam ne safoo la chaîne leader muy Rewmi TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay bi leen Yàlla jox, waaye di leen ñaanal guddi gi fan ak wér gu yaram te di ko sàkku ci yéen. Di am mbégte ak contentement bu baax ci bàyyi xel ngeen di bàyyi xel chaîne bi ak topp ngeen di topp yóbbal yi. Ñu ngi leen ciy jaajëfal, di ñaan Borom subhaanahu wa taala mu nangul nu jaamu Yàlla yi te jéggal nu suñu rëcc-rëcc. Mbokk yi, mu mel ni ñu ngi ci 23 fan ci weeru koor, kon ñu ngi ci ñaar fukkeelu yóbbal ak ñett. Kon ba léegi ñu ngi ci 10 fan yu mujj yi rek, 10 fan yu mujj yi nga xam ne Nabi sallam daf ci daan gedd ab tudduwaayam, waaye daan yee njaboot gi ngir ñu dundal guddi ci jàng alxuraan ak naafila ak di sàkk sarax ak tudd Yàlla ci façon bu ñu ko mën a tuddee. Mbokk yi, ci 10 fan yooyu ci lañ nekk. 10 fan yooyu nag, wax nañ la ci suñu waxtaan yi weesu ne la guddi goog nga xam ne mooy guddi Laylatul Qadar ci la nekk. Kon xadis bi nga xam ne Nabi sallam dafay wax ni képp koo xam ne taxawal nga guddi Laylatul Qadar te dundal ko ci jaamu Yàlla ak ngëm Yàlla ak sàkku tiyaaba, ñu jéggal la say bàkkaar. Moom la ñu indi tey. Muy Yonent bi sallam dafa wax ne: man qaama laylatul qadri imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi, muttafaqun alayhi. Mbokk yi, Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne guddi Laylatul Qadar gii nga xam ne wax nañ ne moo gën jaamu Yàlla ak 1000 weer, te mu waxoon ne seet leen ko ci 10 fan yu mujj yi ci bis yu tool yi. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na képp koo xam ne tombee nga ak guddi googa, waaye nga taxawal ko ci jaamu Yàlla, dundal ko ci jaamu Yàlla, ci jàng alxuraan, ci tudd Yàlla, ci sàkk sarax, wala ci bernde, wala ci taxaw di naafila, nee na loolu nga def ko ngir gëm Yàlla, waaye nga def ko itam ngir sàkku ci tiyaaba, suñu Borom bokk na ci lim la ciy jëkk a faye mooy daf lay jéggal sa bàkkaar yi nga amoon yépp. Mbokk yi, mu mel ni bu yemoon ci loolu rek mu neex, ala kulli xaal, waaye gis nga ne guddi gi jaamu Yàlla ak 1000 weer moo ko gën, te dafa ñuy wax ne 1000 weer 83 at ak 4 weer la. Kon loolu nit dund na ba tàyyi te amu ko. Kon xeetu Yonent bi alayhi salaatu salaam rek la ko Borom bi subhaanahu wa taala jagleel, waaye ci genn guddi rek la leen ko defal. Nga xam ne genn guddi rek ngay màggal ci sa dund, am yool bu toll noonu. Naka moo boo dundee 100 at, Yàlla nañ ko Yàlla defal, te at mu nekk nga màggal ko, Yàlla tombel la ak guddi ga. Kon loolu yiw wa kenn xamul nu mu toll, mbokk yi. Kon Yàlla na Yàlla may nu fan wu gudd, nu fekk ay ramadaan yu baree baree bari, waaye dundal ay Laylatul Qadr yu baree bari, ba tax Borom bi subhaanahu wa taala fay lu ci yiw woo xam ne moom rek, mbokk yi, moo xam na muy toll. Kon guddi gaa ngi ñëw, nekkul guddi goo xam ne gu ñuy nelaw la, mbokk yi. Du guddi gu ñuy dallu, waaye du guddi goo xam ne gu ñuy taxawaalu rek la, comme ni ko ñenn ñi di defee ci ñi ma ko sañ a wax. Guddi la goo xam ne lépp lu waay amoon ci jot, ba tax na guddi gu nekk nga bëgg a dem fu la neex wala ngay def lu la neex rek, waaye mbokk yi, Borom bi subhaanahu wa taala bu la baaxee guddi goo xam ne moo gën jaamu Yàlla 1000 weer, bés booba lépp loo ca mosoon programme wala lépp loo ca daan def, góor góor lul ba na nekk lu baax. Yow mi nga xam ne bés yu mujj yi wala boog yaa ngi waajal li nga xam ne mooy feetu korité bi ci soirée yi nga xam ne moom la lenn ci artistes yi di organiser, yaa nga cay dox di ca wax, di jéem a lijjanti autorisation, di jéem a lijjanti carte soutien yi wala ticket yi wala billet yi. Fexeel ba 10 fan yu mujj yii nga fedd ci sa laxasaay. Noonu ngay sonne ci concert bi nga xam ne waa ji da ko war a tëgg, concert bi nga xam ne soxna si da ko war a tëgg, moo xam Grand Théâtre lañ koy tëggee, moo xam Daniel Sorano lañ koy tëgg, moo xam stade bu ñu ko mën a tëggee wala barab bu ñu ko mën a tëggee. Yow ma cay dox ak di wax, di lijjanti lu jëm ci këyit yaak autorisation yaak matériel ak di sensibiliser ndaw ñi, fexeel ba sensibiliser wu ci 10 fan yu mujj yi, sensibiliser ci sa njaboot, ngeen taxawul dundal guddi yi, waaye rawatina guddi Laylatul Xadr gi. Bu ko defee, Borom bi subhaanahu wa taala mën naa dëgg ci barke guddi googu, waaye mu dëgg ci barke 10 fan yi, ba lépp loo xam ne ab safaan la Lépp loo xamante ay caaxaan la woon, suñu borom dimbali la ci ba muur ci sa xel, muur ci sa xol, ba boo ci jógee rek jaamu Yàlla rek mooy nekkati loo xam ne lu lay safala. Mbokk yi, ndax ni ma ko waxee, weer la woo xam ne weeru promo la, waaye weer la woo xam ne weeru tàggat sa jëmm la, tàggat sa bakkan la ci xeetu jaamu Yàlla yi nga xam ne daan nga ko def ci yeneen weer yi muy xaw a metti wala muy xaw a diis ci yow. Waaye itam weeru promo la, weeru xéewal la, weeru ngëneel la, weeru njéggalu la ci ki nga xamante ni itam dafa nuuroon ci ab safaan, waaye mu mën a profité bàyyi ko ci weer wi. Kon mbokk yi, xam naa ne ak seen fi ñu war a yëkkati jotaay bi, ngeen àndoon ak seen mbokk, seen xarit Oustaz Abdoulaye Faye ci seen yóbbali koor. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني.